والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ci nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, di ñaanal Yàlla dolli, di ñaanal Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci suñu kanam. Ginnaaw loolu, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di leen ñaanal kooru jàmm. Murit akasa yëg-yëg be foor ba mënuma ko dékku. Barki Maam Saliou, sonn naa, sama xol baa ngi wequ. Permis doser d'un peu de romance mon bébé hybride. Maam Sall moo ngi gañe jamono bisub àllarba 14 ci weeru digg Tabaski ci atum 1333 ci gàddaay gi ca Njaaréem, dëppoo ak mercredi 22 septembre 1915. Serigne Saliou Mbacke di doom ci Serigne Touba ak Soxna Fatou Jaxate. Keroog bi mu feeñee jamono, Serigne Touba dafa woolu Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, yónni ko ngir ñu wutal ko aw tur te tuddee ko As-Saali. Serigne Saliou Mbacke am na ñett ñu mu bokkal wayjur wu jigéen, muy Serigne Abdul Xudoos Mbacke, Serigne Abdul Baaxe Mbacke ak Soxna Taahiratu Mbacke. Bi mu matee dal jàng la ko sëriñ bi andilu ca Njaareem, dalal ko jàng. Ginnaaw bi la ko jox Sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam. Waaye ci biir daara ji am na ku ñuy wax Sëriñ Alsaan Jaxate, moo jàngal Sëriñ Saaliw ba mu mokkal ba bind kaamil bi. Ci ginnaaw bi sëriñ bi wuyjee boroomam, dajee na ca daara ja ak ñaari mbokkam ya, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo leen njëkk a bind kaamil, waaye Sëriñ Amsatu Jaxate dafa téye kaamil yi ba Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Sohaybu bind ba noppi, mu door ko yóbbul Sëriñ Moodu maam Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke, ndax bi ñuy noppi seen kaamil yi fekk na sëriñ bi wuy ji boroomam. Waaye bi kaamil yi noppee la ko jox Sëriñ Amsatu Jaxate seen nijaay, jël kaamil yi yóbbul ko Sëriñ Muhammadul Moustapha ca Tindoodi, wax ko ne lii la ma seen waajur wa santoon, lii la ma seen waajur wa santoon ci ñoom. Ginnaaw nekk fi nag, yaa fi seen waajur, kon kaamil yaa ngi nii. Ba tey foofu ca Tindoodi, Seex Moustapha jox na ko fa ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Jenn Guyaar, def na fa ab diir. Seex Moustapha jëlaat ko jox ko Sëriñ Habibu Mbàkke imaam ngir mu woyal fa jàngum xam-xamam. Ginnaaw yóbbuwaan nañu ko ñaareel ci daaray Sëriñ Muhammadu Dem ngir mu woyal fa jàngum xam-xamam. Ginnaaw dem na ci Sëriñ Moor Saasum Jaxate, muy caatum Baay Xalima Jaxate Kallaa, mu wéyal fa jàngum xam-xamam. Ci kooku la mujjee jàng. Ginnaaw loolu la delluwaat ca Tindoodi ci Seex Moustapha, mu tàmbali nag ak tarbiyaam ci loxoy Seex Moustapha Mbàkke.
Mu jaarale ko fa ko Sëriñ Tuubaa jaarale woon ci ak tarbiyaam. Ginnaaw bi ak tarbiyaam mate la ko jox ndigal mu sanc dëkk bu ñuy wax Lumbol Kayel ci atum 1934. Ci la sanc daaray Got, ba tey sanc dëkk bu ñuy wax Gel, Ndoka, Ngéejaan, Geloor, Ñaane. Sanc daara ca Ngaabu, Ñaan, Daaru Salaam, Njàppndal, Xabaan, Lagaan, Njurun. Ba tey moo gor Xelkom mu toll ci 45 000 hectares. Ba tey dëkk yooyu lu fa mos a ñor daanu ko jox Cheikh Moustapha, magam ju baax ja, ba noppi topp ko toppin wu rafet ba gisatu ko. Daal di topp Sëriñ Fàllu Mbàkke, naka noonu Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Moo ngi toog ci xilaafa gi dimanche 17 ci weeru Korite ci atum 1410 ci gàddaay gi, dëppoo ak dimanche 13 mai 1990. Mu taxaw temm ngir defar dëkk bi. Jël na suuf su yaatu su sol si 101 000 parcelles ngir murit yi mën a dëkk ci dëkk bi. Mu dolli ci dëkk bi lu bari ba noppi fexe ba dëkk bi am ay këyit, teg ci yokk ci wàll yépp. Ba tey yokk na poste police yi ba noppi taxawal kuréel bu tudd Safinatul Amaan ngir dëkk bi gën a am sécurité. Yokk na lu bari ci ak xilaafaam, lu mel ni hôpitalu Matlabul Fawzayni nekk ca Jannatu ak hôpitalu Serigne Mbàkke Madina ak yeneen ak yeneen. Yokk na ndoxum Tuubaa mi, yaatal ko ci quartier yépp. Ku fonkoon xale la, daanaka sax moo di ab liggéeyam ci jamono, ndax da sancoon ko lu toll ci 10 000 personnes mokkal nañ ci daaraam. Ku fonkoon ay magam ak ku fonkoon màggalu Tuubaa la, daan na ko soññee ca ba muy jub si, daan na soññee bu baax ci gàmmu gi. Ku ay magam ak rakkam bëggoon la, waaye ku bëggoon ay magam ak rakkam la, waaye ku ay magam ak rakkam bëggoon la. Ba tax na Cheikh Moustapha tuddee na ko doom, Serigne Fallou tuddee na ko doom, Serigne Abdul Ahad tuddee na ko doom, Serigne Abdul Xaadir tuddee na ko doom, Serigne Sohebu tuddee na ko doom, Serigne Mourtada tuddee na ko doom. Mag ña toppoon Serigne Touba ñu sa bari tuddee nañu ko doom. Mu yeesal dëkk bi ci lépp. Ba tey mu defoon Serigne Habib Mbacke imam jumaay Touba. Ba muy wut Serigne Modou Mamoun Bousso bi muy génn jamono, bàyyi na fi 11 milliards ngir rek ñu yeesalaat ci dëkk bi. Lu ñu mësul xalaat muy génn àdduna Serigne Saliou Mbacke metti woon lool te tiis. Moo ngi génn jamono 17 wala 18 weer ci atum 1428 ci gàddaay gi, dëppoo ak jeudi 28 décembre 2007. Serigne Mountakha moo ko taxawu bi muy génn jamono. Moo ngi am ci at 92 ans. Ki ñépp bëggoon, ki yërëmoon ñépp dem na. Moo jur ñii: Serigne Cheikh Saliou Mbacke, Serigne Moustapha Saliou Mbacke, Serigne Basiru Mbacke, Serigne Jiiri Mbacke ak Serigne Mourtada Mbacke. Am na it cinq doom yu jigéen. Borom jamono dem na nii bàyyi, dem na nii rek bàyyi ñu fi. Yàlla nañ ko Yàlla dollee fayal gën bi pay te yokk ay leeram ak mayam ci barkeb xasida yi. Li tax ma jël Serigne Saliou Mbacke mu doon sama royukaay mooy asa ba tax na man mii di ndaw ma toppaat ci ginnaaw bëgg ko lool. Gëstu bi nag maa ngi ko jëlee ci ku ñu naan Serigne Omar Gaye, di taalibeeb Serigne Saliou Mbacke ci njàppandal Soxna Bintu Jóob. Maa ngi leen di ñaan nag, maa ngi leen di ñaan nag ngeen toppal ma taalif bi ngir ngeen mën see jariñu. Gaa yi sant Seex Saaliwoo, moom mi tax nit ñi am xéewaloo. Gaa yi nañ sant Seex Saaliwoo, moom mi tax tey ñu am xéewaloo. Mooy donay Seexunal Xadimoo, góor gi jaag kokki jaag xéewaloo. Moo ñu tee xëy di ay yéefaroo, moo ñu tee yuuxu naa woy walloo. Mosta mooy lii di yoon wow Xadim, mosta tooñ, mosta juum faf xaloo. Mooy xiyaar bu na, mooy mbégam ga. Sant nañ, sant naa sëñ ba mel nii nga mel yombuloo. Noppi geeg maanu geeg sàmm gi, noppi gi teewulaa yeewuloo. Waa tariixa yi tey bég nañoo, nguur gi it far nga leen sàmbuloo. Won nga leen tey ni Seex Bàmba mi Diine rek moo ko ñor yegg xaloo tarbiyaak jàngaleeg yar si diine yaa ka dégg gaa yi leen yejj xaloo. Yàlla buur bi Yàlla dooleeti la jéggal ak yërmande xeewaloo.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.